Xarit bi nag, wax dëgg Yàlla, ndax man nag wax dëgg Yàlla xeebuma kenn, xeebuma sama moroom, xeebuma ko ma mag. Li ngay gis nii imbécile naa trop, mais dama am kilifa. Boo nee ma bàyyil wala ngay nan ma joobal sa joobax yooyu rek, dama koy nangul ñëpp, mais tamit parfois. Kaay.
Rama, yaa ngi may dégg? Ci loo nekk?
Waa kii kan la? Ajaratu Jàll jéeri sama waa ji.
Li ma la ñaan ci kaw rek laa lay ñaan ci suuf, ci barke Seydina Muhammad. Bu la kenn dégg. Du gis nga commentaire yu bari, ay seytaane lañ, ay lâche lañ. Ni ñuy ñëwee ci yow di commentaire lañuy demee ci keneen commentaire. Rams, da nga toll ci ut, toll ci digg àdduna, te ki lay yedd, barke Seydina Muhammad, billaay moo la bëgg. Yaa ngi may xas, jàpp ne dara la, fekk ni dama la bëgg. Barke alxuraanu karim, bàyyi lépp mu sedd. Gis nga sa kii, sa live, 300 personnes nga daan am, tey ñëpp a ngi ñëw di la seetaan, ñëpp a ngi ñëw di xaar looy tontu ngir jëmmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Rama, bu dee bëgg nga ma te Yàlla rek tax, dama la ñaan nga bàyyi lépp mu sedd. Rama, da nga am yaay. Rama, da nga am papa. Da ngaa dem bitim réew, bàyyi leen fii, nga ñëw fii di tubaay googu di daan sa doole. Rama, nit day am lu bari lu mu jomm. Nit ñi ay jaxasekat lañ. Yaa ngi dégg, nit ñi baaxunu te seen diggante dafa rafetoon. Ni ñuy ñëwee ci yow di bind, noonu la ñuy demee fee di bind. Baaxuñu. Yow sax, yow yaa def erreur, juum rek, mer, saaga, def dindi, te loolu lépp erreur la. L'erreur est humaine. Wax naag Rox, Rox nit ku baax la, yow nit ku baax nga, nit ñu baax ngeen. Yaa ngi dégg, te yaag Rox du jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Sa sœur la, sœuram nga, keneen ak keneen noonu. Commentaire TikTok yi, ku ko topp di nga mel ni ku nu xabtal, te duma ko nangu. Ndax xam nga lu tax? Danga ma bëgg, nekk sama panel di ma dooleel. Rama, bëggul lu ma naqari, kon du ma toog ngay histoire. Dama doon dem nii programme, dama toog di la seetaan. Te yow xam nga ni man daanu ma am live di dugg. Yaa ngi dégg, te dañoo nekk ci weerum safar ngir jëmmi Seydina Muhammad. Rama, may tul ma commentaire yi, may tul ma nit ñi. Ni ñuy ñëwee ci yow, noonu la ñuy demee ci Rox. Ni ñuy demee ci Rox, noonu la ñuy ñëwaatee ci yow. Te yow nit ku baax nga, Rox ku baax la. Vous êtes des sœurs, vous êtes des sœurs, ay jigéen lañu. Li weesu lañu war a jooy, mais li ci sunu kanam dañ koo war a defar. Te yow xale bu am jom nga, xale bu bëgg sa maam, jooy nga ba sonn. Yaa ngi def, yaa ngi camouflé. Fi ma toog rek sama bët yaa ngi taa, ndax tellement maa ngi la ñeewantal, ndax sa jom, ndax sa fulla, ndax sa personnalité. Yaa ngi dégg, lii nga bëgg a xëcc ci sa wet, bul ko xëcc muy lan vulgarité, amul sens. Yii nii dama cee jaar ba pare.
Bilaay vulgaire ma sax bàyyi
Yaa ngi dégg, su ma sañoon nga jaay sa jaay te commentaire yi nga tëj. Ku ne li mu bëgg dina la woo, ku la yéene, ndax ñiy ñëw fii ñëpp di seetaan détail dong moo leen fi indi, du leneen. Man nañ ma xas, nañ ne seytaane la, nañ ne yaa seydaa, je m'en fous. Sama nit nga, duma la seetaan ngay daanu ci ay yoo xam ne amul benn sens, amul benn sens. Ku lu ko waxul, waxul la dëgg. Du ma dugg ci problème mu kenn, mais sama nit nga te da ngay ñëw ci man, may dem ci yow. Yaa ngi dégg, bul nangu ku leen jaxase. Tey jii ñaanuma ko Yàlla, mais tey boo dee woon Rox su jooy, bu Rox su dee woon nga jooy ba dagg. Kon rafetal leen seen ànd te Yàlla rek tax, ndax xam nga lu jara jooy li weesu, mais li jëm ci kanam dafa war a rafet. Rox c'est ta sœur, yow it sœuram nga. Ma koy ñaan moom tamit de grâce, képp kuy nitam wala képp ku ko jege di wax wala di def di dindi, mu ñaan ko mu arrêté, ndax jàmm la ñëpp bëgg, ndax ñun ñëpp a bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey boo feebaroon nga gis Rox yi njëkk a génn. Yow soo feebaroon, su Rox feebaroon, yow yaay njëkk a génn. Na lépp rafet, àdduna amul benn solo. Yii nga def nii dañ cee jaar, man dama cee jaar ba tax na safatuma, te ku ma gis nga di ko def dinaa la woo freiné la, te Yàlla rek tax, ndax vulgarité moo amul sens ci jigéen. Da nga war a sëy, tu es très belle. Yaa ngi dégg, am dagg bu baax. Bu la neexoon nekk Dubaay googu, doo tala live H24, yaa ngi ci live bi. Dubaay xale yi fa nekk mel ni yow taluñu ay live, taluñu ay liggéey, ñu ngi ci appartement yi, ñu ngi ci kër yi, mais yaa ngi gëm Yàlla ndeysaan, yaa ngi am jom, yaa ngi soutenir sa bopp, yaa ngi soutenir sa famille. Kon defaral sa vie. Pourquoi nga bëgg a def lii? Pourquoi nga bëgg a topp ay commentaire, bëgg a topp ay wax, bëgg a topp fayul gënu laa ñaaw làmmiñ, gënu laa vil? Mais ñi ay seytaane lañ, nii lañ lay def di la xam. Après ñu dem ci Rox naan ko ñun yow rek la ñuy topp. Ñii il faut ñu arrêté, te li leen di arrêté loo si yéen la, si yéen la. Nañ waxante dëgg. Dama la ñaan te Yàlla rek tax, ci barke Seydina Muhammad, te dama la fonk yow, dama la bëgg. Nëbbu ma sama mbëggeel ci yow, nëbbu ma ni ma la fonkee, dama la fonk te dama la ñeewantal. Mais lii nii amul benn sens. Defaral sa vie à travers normaux, sans vulgarité. Rox sa sœur la, wax nañoo ak moom, te ba ma waxee moom waxu gor la wax.
Mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, ndax xam naa ne dinañ ma dagg teg ma. Mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan. Waxu gor pire la wax. Xëy na seytaane dal na la ba nga saaga, seytaane dal na la ba nga jàpp ni képp ku takk ci moom, ndax xale yi noonu la ñuy def, dañuy takk ci yow di def yoo xam ne ki ñuy àndal sax du ko yëg, du ko yëg. Ndax Rox bëggul lu bon, bëggul lu ñaaw. Koo xam ne lu nit def ci lu ñaaw nga woo ko yedd ko, kon kooku du def lu bon, kon kooku du def lu ñaaw. Ba ma ko dégganteeg téléphone, lu rafet la wax ci yow, kon kooku am na fu mu la teg. Yaa ngi dégg? Ba pare am na ci yow ñeewantal goo xam ne nit ñi yow xamoo ko sax, ndax xol bu rafet. Dama la ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, nga bañ ma toppal ñii, nga bañ ma toppal commentaire yii, bañ ma toppal ñi lay woo naan la boo la gën a vulgaire, yaa ko gën a vulgaire. Écarter yow doo kuy écarter. Yow famille bu baax nga bokk, ngay tooroo da Samba Gaari Janaa, nga am maam ju baax, am yaay ju baax, ngay gor pire. Sa yaay ngi toog di la seetaan, xelam du dal, xolam du neex. Ah, buñ ko dalee dagg ko, sa yaay lañ koy yónnee ne ko xoolal saaga ro, xoolal saaga yi Ramz di saaga. Ah, loolu sóor ko, nit day sóor lu baree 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 bare. Dama la ñaan, dama la ñaan, muy góor muy jigéen, ku mënti doon, ku la attaqué baal ko, ku la attaqué wul baal ko, nekkal ci sa yoon, ci yoon bu baax bu rafet. Loolu laa lay ñaan, loolu moo tax ma yéeg. Sama fit dalul, sama xel dalul, ndax bëgguma lu ñaaw moo tax. Tey ji bu ma neexoon damay toog di seetaan kon ñëpp, ndax taluma dara, maa ngi nii di waaj màggal, mais du ma ko def ndax sama nit nga. Te boo nekkee ci fitna damay ne ci fitna. Kon s'il te plaît, dama la ñaan nanga ko arrêté. Ambiance sal ngir Yàlla, nga def sa patt bu la kenn dégg ci détail. Dama la ñaan. Rox wax na ñoo moom li ñuy wax ak moom, te Rox du man kese maa wax ak moom, ndax dañoo xam ni mu mel. Waaw, dañoo xam ni mu mel, xam baaxam. Xale yi ñoo sikk, du ma la ko nëbb, xale yi dañoo sikk. Yéen ñi nga xam ne nag yéen GP yi di indi di yóbbu, ngir Yàlla defar leen diggante nit ñi. Yéen sonal ngeen nit ñi, sonal ngeen jaaykat yi. Ah, boo leen demee fii wax lii ñaaw na, lii ñaaw na torop torop torop. Barke Alxuraan, mënoo leen bàyyi kenn mu liggéey ci jàmm. Boo leen demee live Rox fa naka su ngeen ñëwaat fii, ngeen yaakaar di ngeen am jàmm, doo leen am jàmm. Barke Seydina Muhammad, ndax Yàlla moo bëgg kuy defar jàmm. Ku defarul jàmm doo am jàmm. Àdduna juróom-ñaar, boo defaree jàmm Yàlla da lay may jàmm. Mais nga dem fee wax, ñëwaat fii wax, ngeen bëgg kaa, bëgg seetaan, bëgg lu ñaaw, bëgg lu bon. Yal na leen àqu nit ñi dal. Wax dëgg Yàlla, yal na leen àqu nit ñi dal. Lii ñaaw na torop. Ramz bu taalee live am da ngeen ko war a encouragé, war koo tapoteel, war ko ne prix bi ñaata, waaye naan ko waxal ay bal. Jinax bajo moom damay comprendre ni moom day ruube ruube man la, mais ñeneen ñi dañoo seytaane, dañoo seytaane naan ko koo gënul gënu la, koo nangamul sàngamul. Tolluñu foofu. Rox ki tollul foofu, Ramz tollul foofu. Bàyyi leen yii ngeen di def, amul sens. Tey Ramz yéen a ko war a commenter di ko encourager, ni ko laisse les détails. Noonu ngeen di def mi ngeen bëgg muy wax ay bal tàpp poojam yaayam di ko seetaan, xolam di tàng. Loolu neexul ci xol. Ah, Ramz ndeyam mi ngi fi, baay mi ngi fi, ay mbokkam ñëpp a ngi fi. Tey mbokkam yëpp ko tëggal, tey mbokkam yëpp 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 ñoo ko xas. Te di nga ko xas pour lan? Nañ waxante dëgg, ndax rafetul nga taxaw digg live di saaga. Man mi ko defoon dama ko réccu, gisati ngeen ma ma def ko benn yoon laa ko def, bañ ma ca yeddee laa ko génnee def, ndax loolu du wàllum gor. Doomu gor dafa war a xam ne doomu gor nga. Maa ngi lay baalu àq nag ci kàddu yi, waaye dafa fekk rek da ngay sama nit, da ngay sama xarit, te lii la nit di jariñ nawleem. Mën nañoo toog ay yées duñ déggante, sekk jàmm jéegi, mais teewul dama la fonk, dama la ñeewantal ndax sa jom. Sois forte et brave, te nga bañ a déglu, nga bañ a xool. Rox c'est ta sœur, keneen ak keneen c'est ta sœur, nga bañ a déglu kenn, kenn bul ko déglu. Yal na la Yàlla sàmm. Maa ngi wàcc, merci beaucoup, nga baal ma àq nag bu baax a baax.
Ma ne yow ñoo far. Jooyu ma.
Nee naa la ku rafet du jooy. Sama chéri bu baax bi, sama xarit bi. Wax sa baaxu moroom wàññiwul dara sa mbaax. Yow da nga baax, yaa ngi dégg, nitu démb nga. Bugguma la gis ngay triste. Yaa ngi Bugguma la gis ngay triste.
Triste ma sax de billaay.
Dama la bëgg a gis rek nga naa ma Didi tapoteel, dugalal numéro bi. Loolu rek laa bëgg di dégg. Ndaxte da nga baax, xol bu rafet nga yor. Boroom xol bu rafet mooy jël alalam mu diis ci moom bay bëgg a dee mu may ko nit. Yaa ngi dégg?
Waaw, garaaw, yow ñoo far Didi, ñoo far.
Da nga baax, da nga bëri jom. Sa yaay gërëm na la, ñëpp gërëm nañ la. Yaa ngi dégg? Yow chaque jour sa yaay ngi lay ñaanal, sa yaay ngi lay ñaanal, ma di ko gis, say frère ak sa ñëpp di la ñaanal. Bàyyi waxu détail yi TikTok, yow da nga ñëw pour jaay, pour liggéey, comprendre nga? Ñëw pour def dara, defoo fi dara luñ lay xeebee.
Dootoo leen ko gisati, pare naa ci.
Yaa ngi dégg? Bul topp ay commentaire wala ay leneen ak leneen, àdduna amul solo, dégg nga?
Dëgg la, dëgg la.
Yow Rox sa mag la, sa nitu démb la, nitu démb dañ koy fonk. Bul topp commentaire yi, ñoom ñoo lay dugal. Rox deful waxul, yow tam defoo waxoo, comprendre nga?
Garaawul, yow ñoo far.
Bul jooy, jaayal sa cheveux, dégg nga? Jaayal sa ay Tu es toute belle.
Ok, baax na waa Didi, waa ñoo far yow.
Maa ngi wàcc, dégg nga? Maa ngi tapoté.
Yow ñoo far.
Bul jooy, dégg nga?
Massa ay waay sama bébé bi.
Waa Ramz, ziar naa la.
Lumzu, naka la?
Nice, muy cool. Mais man li ma la waxoon ci suuf laa lay waxaat rek. Yow da ngay def business, te business ay waxu détails yi da koy yàq. Tey gars yi bu ñu la gisee ngay saaga di wax ay bal nii, dañ lay ragal. Mën nañ bëgg ci bagage yi, mais dañuy ragal. Nii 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 nii, yow yaa ngi baax, ku la xool xam ni lépp jàmm. Kon ay waxi détails yi nii bul ko lijjanti. Rox sa sœur la. Yéen ñaar ay nit ñoo dugg seen biir bëgg leen ruumandaat. Rox, bu dee yaa ngi may dégg, maanaam Ramz mi sa rakk la, jàppee ko ni sa sister. Man mii di wax ak yow, xeexal naa la, xeexal naa ko. Kon tey je suis bien placé pour wax ak yéen ñaar ñëpp. Arrêté leen seen détails yii nii ngeen jàppante, parce que ay teraanga dox na seen diggante. Xam nga démb naay son na quoi. Te tamit bu nekkee xam nga ñëpp après ngay xulool tamit, après nit ñi mën nañ jàpp ni sax da ngaa sikk, te fekk sikkoo, da ngay defaan sa bopp. Mais Ramz mi sa sœur la, dem leen fexe nu ngeen naay see quoi, franchement. Te Ramz, yow tamit gis nga am na ñoo xamante ni ay noonu Rox lañ, buñ profitoo ñëw di langaamu ci sa live pour xam bëgg yow nga koy wax ay bal pour ñoom ñu mën a ñëw samp. Loolu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yeah, te man su ma sañoon sax, yow gis nga ay live bu 400 personnes, 500 personnes nga ran taal. Da gars yi fii ku fi kaa indi, demal sa yoon, waneel sa greffage yi. Ku bëgg a jënd jënd. Sa greffage yi nag dafa riis, xam nga ni bojo bojo du ko jënd. Greffage yi jar ay 300 000, 200 000, 500 000. Ku yorul lool, talalal ba caaka njaay, waneel greffage yi. Ku bëgg a jënd mu jënd, ku mënta jënd nga talal ba caaka njaay. Ku bëgg kaa nga dem taal sa panel, traité fa kaa. Fii ku ne am na 1000 abonnés, traité leen seen kaa, ngeen bàyyi jàmbur mi ngeen di jéem a rof tàngoor. Tànk gis naa benn commentaire mu ngi naan ay non, elle a droit de réponse, ndax dañ ko wax ay bal. Bal yooyu sëram moo ko wax, sëram moo ko wax. Fii dara ñoru fi bañ koy màcc. Ramz, yow man xoolal, su ma sañoon sax comme gars yi nga yéegal nii ñuy def ay intervention nii, billaay mën na ñàkk. Yow sa live doo jël kenn, yaay live, yaay wax, xam nga yaay jaay, bul fi jël kenn. Ñoom ñëpp ay duulkat lañ, dañuy ñëw fii nii bëgg a dàq ginaar di waxaale soxla wala ñuy kii. Te yow bu mettee man rek ngay gis, doo gis kenn. Kenn du taal panel naan mi ngi geeral Ramz. Ku ci ne sa bopp rek moo la fi indi. Bul jël kenn, live-al sa life individuel, nga teg say sound, wane say greffage. Ku bëgg a jënd jënd, ku bëgg a jënd talal ba caaka njaay. Fii kaa amu fi. Wasalaam.
Ay laay bu ma kenn bindal, ñii ñu ngi fii fu mu ne dama sonn, xool leen, dama xaw a rës. Wax baaxul, jugul nit te xaw ma lu dul dugub ak soow. Diw diw garab garab dangay jég saay garab bi wow diw diw. Bu ma jigee ma xam ne mbër laa, te coow daf ma topp weer yi. Da ngeen may dimbali rek, bu ma kenn yokkal. Fu mu ne mën ngeen ma jàpp di ma coow di ma coow ba ma xëy rek daal di daanu dee, ngeen am gàcce. Wax baaxul, ba dimbali leen ma rek, dégg ngeen ñi nga xam ne jënd da.